Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan sunu kàddu gi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm, di nuyu ñi nga xamante ne ñi ngi bàyyi xel émission bi. Tey nag ñu indi leen lu yees tàkk, lu bees, émission Xam sa mbir, cey sa mbir, saytu sa mbir. Tey nag ñu seet ci sunu jëwriñ ji nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diop Fleur. Cheikh Omar Diop Fleur nag, boo ko déggee Fleur moom, li muy symboliser dafa bari. Waaw, tey ñu ñëwoon fii ci Pikine Texaco, ci appartement am, fekk ko fi, bëgg a waxtaan ak moom ci li muy yëngu. Li muy yëngu nag dafa nekk loo xamante ni nit ñi soxla nañu ko, te ku nekk ñu ngi koy wër di ko ci woo, te ñu nekk ci jamono joo xamante ni bari waa na ñi nga xamante ni ñu ngi ciy yëngu, te tappale ji dafa am. Am na ci ñoo xamante ni am na ci maîtrise, jànguñu ko, xamuñu ko, mais ñi ngi ci di bëgg a rey nit ñi. Tey nag ñu ñëwoon seet Cheikh Omar Diop, mu mun ñu cee leeral lu bari bari bari. Cheikh Omar, maa ngi lay nuyu.
Jili, maa ngi lay fay, di nuyu mboolem ñi seetaan ci àdduna bi yëpp, di nuyu sa équipe bi nga àndal, di wane sama kontaante aussi ci li nga xam ne bi mooy ñëw gi, parce que bu ngeen demee ba xalaat ni bu ngeen yaakaar ni xam na dara rek, dëkk ci réew mi, ngeen taataan ko pour jox ko kàddu, kon loolu yaakaar naa ni dara ëpp ko importance, parce que nit aussi bu bokk ci société dafa war a xalaat luy doxal société bi. Man, je pense bien que ni yéen ci yoon woowu ngeen nekk, Jili.
Jërëjëf Cheikh Omar, nuyoo bi am na solo. Waaw, Cheikh Omar, ku ne xam na ni Pikine foo taxaw ne Cheikh Omar Diop, ñu ne la ginnaaw Baabu Salaam, Texaco, Pikine. Bari waa nañ ci booy tegtal sax danga naan demal ci taxi Dakar yi. Cheikh Omar, maam Cheikh Omar min xamoon bi njëkk, ñu jekk ay jamono gisuñu ko woon, gisatuñ ko woon, jekk-jekk mu ñëwaat indi ay yeneen yi nga xamante ni mi ngi ciy dimbalee, te dëkk bi faj aajo daa am ak tappale aajo, te yow xam ne ku la xool xam ne da ngay dimbalee. Maam garab yi nga xamante ni yaa ngi ciy nekk di ci yëngu, di ci dimbali doomu aadama yi, maam li nga donn la, wala li nga jàng la, wala li la Yàlla sol la? Te ñu bëggoon nga leeral ñu ci ak garab yi, benn bu nekk ci lan lay yëngu.
Waaw, xam nga Jili, je pense que posé nga ma question bu yaatu nag, parce que dugal na ci sama parcours lépp rek.
Dëgg la.
Tënk na ko. Ñun bon, bi ñuy jàng fii ci réew mi, dañu tukki woon, demoon jàngi. Yonent bi naan sàkku xam-xam dem ba Siin, wala ñu dem ay pas ba bitim réew. Lu mu tuuti tuuti def nañ fa ay 13 ans.
13 ans.
13 ans, parce que spécialisation yi ñoo bokkul woon, ndax li nga gis tey civilisation islamique la, def nañ ci doctorat. Ci la ñu defaat droit international public, ci la ñu defaat en même temps médecine par la base des plantes, ba Yàlla dimbali ñu, ndax aussi nit nag lu mu bëgg lu nekk rek, lu ci toppee Yàlla mën na ko ci dimbali. Donc ñu dem ci loolu ba gis ni aussi man su ma jàng médecine bi, Yàlla daf ko tuddoon. Pourquoi ma wax loolu? Parce que ci par feebar la ko jaare. Ma feebaree peut-être dem ci médecine moderne bi, jaar hôpital Charles Nicolle en Tunisie, jaar ci hôpitaux yu bëri, maladie bi mënul wér. Donc ci la sama benn xarit ni ma kaay, ma ñëw, mu expliquer ma école boobu ni mu mel ak fañ jaar. Ci la wëlbatikoo en même temps dem nag te bokk ci affaire yi. Ci la wëlbatikoo dem jàngi, dugg ci njàng ma daal, ba Yàlla suturaal ma, diplôme yi ma war a def yëpp ma def ko ca. Nga xam ne dalay jàngal lan mooy xeeti plante, parce que plante dafa am xeet. Nekkul ni rek bu la neexee jël. Même ñun nii ñuy lekkee fruits yi, tout ça sax, c'est pas normal. Parce que fruit bi bu fekkee tey xamuloo substance active yi nekk ci fruit yi. Supposons banaana tey, mën nga ci jël exemple. Tey banaana ñun la képp ku am hypotension waruloo laal banaana. Supposons te ñun bu ñuy lekk banaana, en fait, banaana Bi ñuy lekk nii, parce que dafay wàccee.
Banaana ji ñuy lekk.
Kon yow boo amee hyper ak hypo bokkuñu. Kon mënuloo dem ci koo xam ne li mu yor xamul dafa yéegee wala dafay wàccee, nga jël loolu. Kon yow li ngay jël yaa koy jël, mais xamoo. Te loolu aussi ci garab la ëppee. Kon bu loolu amee ci garab, kon dafay laaj jàngat.
Cheikh Omar, maam dogguma la, maam yéen ci wàllu garab ngeen di yëngu, te garab yi ngeen di joxe li ci bari bari waa ne danga koy naan di dugal ci sa biir. Kon loolu yellu na nga jàngi ko ba xam ni nga ko war a ni nga ko war a utiliser ba du la lor.
Waaw Jili, xam nga xam-xam moom damay wax ni ñëpp war a jàngi.
Looy yëngu lu ne. Ba tey jii caméra bi nga yor, boo jàngul noo koy taale, doo ko taal.
Doo ko taal.
Sinon nga yàq ko, moo gën a jege nga taal ko. Xam-xam noonu la mel. Mais dafa demee ne nag xam-xamu médecine moom la ñu war a gën a étudier. Ndax jëmul ci dara lu dul nit. Te nit Yàlla daf ko fonk. Kon lu muy dugal ci biir bi daf ko war a xam. Luñ koy pikiir la wala luñ koy diw la. Loolu yëpp ay jàngat daf ci am, parce que nekkul ni lu la neex diwoo, nekkul ni lu la neex naan, nekkul ni lu la neex sangoo. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni dafa laal médecine. Parce que médecine fi mu toll jàpp nañu piqûre ak yi comprimé rek la. Non, médecine tey même ba li ngay diwoo sax, est-ce que sa peau nangu na ko wala déet? Loolu yëpp te ñun dañuy diwoo di raay di naan li ngay naan aussi, ba ci ndox mi ñuy naan.
Ndox mi.
Lu bare bare li mboolem li nit di jël rek, étude moo ca war a am bu yaatu. Parce que moo tax maladie yi partout lay duggee ci ñun. Partout lay duggee ci ñun.
Dëgg la.
Ba ci climat bi ngay dund, yooyu yëpp dafa am relation ak santé. Kon yàpp naa ni du ku mu neex rek nga ñëw yor say affaire di joxe.
Waaw, moo bari ci réew mi nag. Tey su ma la doon laaj sa garab yi ci yan fàndu lay yëngu, nga mun ma ko waxal par étape étape, ndax su ma juumut dunoo ñëw fekk defar nga say butéel ba pare ba teg. Maanaam benn butéel bu nekk bari na li muy faj, wala ci benn jàngoro rek lay yëngu, wala maanaam day boole. Te tamit teewul yaa ngi yor ay sachet, te jamono ji gis naa gars yi xaw nañoo jël sachet yi nag.
Waa, xam nga ji li waral loolu may. D'abord, avant tout, man dama spécialisé wu loolu, parce que plante yi ñuy fajee tey dafa am xeetu plante. Am na plante toxique, plante sauvage, plante cultivée, plante exotique. Donc boo xamul xeet yooyu, doo xam noo koy tànnee.
Dëgg la.
Te plante dafa am classement dans le monde. Adduna bi tey, classement yi ni mu demee mooy kii dafa bokk meilleur des plantes du monde, daf ci bokk yi raw ci àdduna bi. Parce que boo demee tey Sénégal, ku la ni fi woon faj cancer, nga dal sa gémmiñ ñi mukk ci àddina. Mais pourquoi waruñu ko xam? Kii tey, te loolu lu ma xam la, te yow peut-être jege nga ma, am na loo xam ci man. Wa ma sahina illa bima alimna. Donc kii tey, boo demee canadien yi, bi ñu ko defee test clinique, 27 personnes yu am cancer lañ ci faj. Te ba tey jii may wax ak yow, fii laa di ñëw, du ñu wax caaxaan, fii laa di ñëw, suñu parcours may nañu ko. Maa ngi ci sept personnes yoo xam ni quatre yi bu doon cancer la dañ naan wér nañ. Actuellement nii ñoo ngi nekk sous traitement. Donc ñun Afrique, li ma doon ñaan mooy ñu gëm suñu bopp, xam la ñu yor, parce que naar yi def nañ ba génn ci. Naar dañ liggéey seen garab. Cardox bii nga gis tey nga yor ko tey, mais Tunisiens yi ñoo koy liggéey. Nan lañ ko mën a liggéey duñu ko jaay ñun Sénégal? Sénégal fan laa gis fuñ fiy liggéey garab? Man xaw ma ko, te ku ko xam dama ko wax. Donc kon plante yi ñuy liggéey ñun dañ ko tànn ci classement plante yi, di ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Moo tax bon sunu liggéey ñun yaakaaruñ ci ginnaaw arrière, non, avancement rek lañ ci yaakaar. Kii tey ñoo ngi koy jaay Canada, di ko jaay Suisse, di ko jaay France, te yaakaar naa ñun ku feebar foofu nga xalaat a jëm.
Te fii lay jógee di dem ba foofu.
Fii lay jógee di dem France par commande. Ñoo ngi ak ñeenti CP, kenn ki mu nga ne la ngay seet Osin chaque weekend. Mu yóbbul gars yi ay 100 000, 75 000, te Europe la jëm.
Ci Europe la.
Mais ñun ñi mu gën a jege duñu xam lu xew.
Duñu xam lu xew fii ñoom ñi dëkk fii Sénégal.
Duñu xam lu xew fii. Waaw, duñu xam lu xew, parce que xëy na nag ñi ci rajo yi di wax aussi ni mu leen neexee. Mais àdduna lu mu yàqu yàqu, mais am na ñu ci bokkul quand même.
Déedéet.
Ñun gëmuñu loolu. Liñ gëm moom mooy suñu jàng, suñu xam-xam, lu ñu am moo ñu ko may. Et puis dañ ko tarbiyewu ji. Donc loolu moo ci nekk jële mooy suñu différence.
Maanaam différence tey sachet bi ak butéel bi laa bëggoon a xam.
Léegi ñun dañoo bëgg résumer médecine ci boppam. Xam nga benn bindkat bu mag dafa ni ce n'est pas les médecins qui nous manquent, mais la médecine. Du médecin yu bari nii ki fees del hôpital boo dem gis leen. Mais qu'est-ce que la médecine? Lan mooy médecine carrément? Faj nit ki mu jóg dem wér ginnaaw kàttanu Yàlla bu ci bokkee. Ñun dañu résumer nit, nit ci deret la. Et puis su ma la wanee, dañ lay wane la nit en fait bu paasewul capillaire, veine, artère. Les artères ñooy sidit yi daw ci sa biir, ñooy distribuer sa sang partout dans les corps. Kooku boo fexee ba deret bi purifié wu ba set, nit kooku wér na. Mais bu deret bi taqee, commencé infection wala leneen, nit kooku am na problème. Mais bu dee ci wàllu biir bi, colopathie fonctionnelle la tubaab di wax. Colon bi mooy am problème. Peut-être image yëpp a ngi fi, dañ ko doon yor.
Nga gis côlon boobu di am problème nag léegi, mooy moo lay jural ngay seere guddeeg bëccëg. Souvent bu seere bi mettee, remonté ci kaw, da ngay am reflux gastrique, commencé géex di def ay affaire, commencé boo kiyee di géex di def ay affaire, doo mën a fexe ba nga xam ne bii tey sa rees day normal. Bu yàggee sax daf lay jural ay mauvaise haleine. Gis nga feebar bi day ñëw par étape.
Par étape, waaw.
Léegi brûlure d'estomac, ñam bi reesul, nga toog quelques moments dégg dama am palpitation, soit di nga dem sax bañ lay defal ay affaire yaakaar da nga am maladie cardiaque. Bon, yeneen jafe-jafe yoo xam ne bii ak dafay wër say poumon.
Dëgg la.
Donc ngay dund, nit ñi dañ koy dund ñu bëri. Kooku partie kaw bi la ci côlon, mais bu dee ci partie suuf bi, yaa ngi commencé am hémorroïde buy génn, parce que bu yàggee boo seeree, rectum bi da ngay gis commencé booy dem day dëgër.
Day dëgër.
Soit fissure yi di toj, ngay gis deret di commencé di tiit. Te loolu moo dal Sénégalais yi, ndax suñu lekk Moo dul gaaw a rees.
Bari na ci, bari na ci.
Donc li lépp mbiru biir la ak mbiru deret boo ko partagé. Ñun moom laa ko tënk. Partie bële mbiru biir la, gis nga jeex na bu yàgg quoi.
Mooy
Jeex na, voilà, partie bee.
Waaw.
Fii partie bi mbiru deret.
Ah, mooy butéel bu capuchon Bii nii.
Mooy bu xonq boobu, jeex na, voilà, bu rouge boobu. Jeex na quoi. Léegi bii nii benn bi moo fi des.
Benn bi.
D'abord jeex na. Mooy sunu xëyee sunu garab. Dañ koy defar.
Mooy mooy partie Partie hémorroïde bi.
Jeex na. Bu lii jeexee, ñu arrêté jaay lii. Sachet bi moo nekk commande boo xam ne, parce que commande am xaw na cher, parce que 30 000 la jëm kaw.
Bii
Mooy dem Europe quoi. Butéel bi.
Waaw.
Mais mboolem xeetu hémorroïde moo ci gën a gaaw, amul taxaw. Bii la même chose, da nga koy jël soo ko Non, dañu bëgg mu nekk naturel.
Bii de xanaa comme warga lay xaw a niróo. Naturel.
Xam nga ñu bëri dañu ragal sunguf. Dañu ragal reen, mais kii comme ataaya safu Donc lii moo tax nit ñi di ko njëkkante.
Comme ataaya sax. Di ko njëkkante, waaw, bëgg
Bëgg ko. Parce que gis nañ ni kii moom macha Allah.
Maanaam sachet bi moom ci ñaata la?
Sachet bii nii 5000 francs lay jar, gis nga ko. Ñun toujours dañ leen di wax ni leen, parce que bu njëkk li ngay woon nit ñi naan leen jox leen ma 100 000 ak 50 000, nit ñi amuñu loolu.
Déedéet.
Mais suñ jëlee benn 5000 essayé ko ba gis li mu def ci ñoom, bu subaa dañuy sawar a jënd.
Bu subaa Dëgg
Ñi ay trois quatre la ñuy jënd. Fekk ñam nañ ko ba pare. Xam foofu amul naxe, amul wax la lu amul aussi, parce que liñ lay jënd gis nga li ci nekk déjà ba pare. Noonu la affaire bi demee.
Nit sax mi ngi naan warga te xamul warga ni muy def ci nit.
Non, warga sax boo ko seetee lii ko gën, parce que ataaya siin bi dafa am juróomi façon ataaya moo am.
Siin.
Gis nga booy naan bii nga xam ni moom mooy thé vert bi nii, daf lay xañ appétit. Am na matière bu ñu apiol bu ci nekk ci biir, xam ñu loolu lañ jàng, day tax doo am appétit. Ni nga ñàkkee appétit nag, après nag ci la lay ci ngay commencé. Boo ñàkkee appétit, yaa ngi ñàkk deret. Soo ñàkkee deret, dootoo fonctionner, yu bëri day taxaw ci yow, da ngay faible aussi. Kon lu lay xañ appétit waroo ci bareel. Mais ñun gis nga loolu yëpp du tee dañuy naan ataaya, naan guddeeg bëccëg ataaya. Te loolu yëpp wax dëgg Yàlla yi mu jural daal du baax en tout cas.
Même butéel bu zone bi.
Bu jaune bi moom mooy sachet bi. Dafa am ñoo xam ne bi aussi Voilà, mais bii ñun ñoo ko préparé suñu bopp.
Ah, bii ci warga bi la. Bii nga def ko ci butéel.
Parce que am na ñoo xam chauffeur lañu. Amuñu jot a préparé.
Amuñu jot a préparé.
Voilà, dañ ne si bureau ñu sóoraale leen ci.
Waaw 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 loolu
Am na ñoo xam ne nag suñu, parce que am na ñoo xam ne bëgguñu ku leen defaral garab.
Garab, waaw.
Da nga leen di jaay plante naturelle bi, ñoom defal seen bopp.
Waaw, loolu laa loolu laa
Am ñoo xam ne bi Butéel bi la ñu bëgg Parce que butéel bi dañuy jàlle, xam nga sa glace nga amuñu jot.
comprendre loolu. Butéel bi la.
Dañuy jël rek naan dem.
Amuñu jot, waaw, dañuy jël rek naan, dëgg la.
Moo tax ñu defar
Maanaam butéel bi daal, maanaam kon tey boo ma doon limal ci jàngoro yi mu gën a, maanaam yemul rek ci hémorroïde bi rek.
Non, hémorroïde baa nga ne la, mais kii nii 95 maladies lay faj.
Maladie, Waaw.
Xoolal, gis nga comme par exemple document bi moom lay wax, gis nga ko, secret et vertu des plantes médicinales. Donc kii plante kese la. Gis nga kii nii la même chose, xeetu plante yi bu lay wax plante, kii mooy almawsaatul umm, encyclopédie la ci médecine. Donc gis nga kon bu ñu lay wan, ah, yaakaar naa ni mënuñu la woon lépp sax.
Waaw, dëgg la, waaw, parce que ay mbiru biir la.
Voilà, les vertus lañ la bëgg a wan ba nga xam ne plante dafa bëri ay maladies yu muy faj.
Waaw, man de lii laa xam, ndax mbir boo ci yëngu, day doon li nga xam ba pare doon li nga jàng.
Waaw, loolu moom
Man gëwuma loo xamante ni da nga ciy nekk ba pare ne dañ ciy dimbalee te yow munoo ñoo wax lii fii nga ko xamee wala fii nga ko jàngee, fii nga ko gisee.
Loolu moom Loolu moom dëgg la quoi.
Waaye wax dëgg Yàlla, yow bi nga ñëwee da nga ñoo leeral ne ma fii ak fii nga ko jàngee, lii ak lii ak lii.
Dëgg la.
Tey su ma la doon laaj sa digganteeg client yi, ndax tout le temps maa ak yow ci koñ bi lañ dëkk, damay gis nit ñi dinañ def va et vient di ñëw, sa digganteeg ñoom maam tey ku soxla woon Ku soxla woon ci garab yi tey, ñëw fekk la, fekku la fi. Tey yaa ngi recevoir léeg-léeg Malika, léeg-léeg nga recevoir fii. Maanaam tey
Non, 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 ku ñëw fii, fekkoo ma fi. Fii gis nga ko ne place bi mel. Réewul, deful dara. Parce que dama gëm ni, te teewul maa ngi villa bu rëy. Mais dama gëm ni fi ma nit ñi xamee woon ba tey.
Ba tey.
Bëgguma di déplacé wu di wër.
Pourtant man damay gis comme ñi yëngu ci bu ñu xawee kii rek dañuy.
Non, am na ñoo xam ni aussi
wut secrétaire, wut maam rang bi, boo demee ci kër gi da ngay fekk rang bi ñu seereel ko ko.
Loolu ñu bëri ñëw bëgg di rangloo nit ñi rek, parce que aussi, xam nga dama mas a rangloo fii benn nit ñi, début bi dañ ma doon wër fii. Mais dama am sama benn kilifa bu mag, du ma ko citer parce que kilifa la. Mais fii la taxaw ci balcon bi, dafa saw ndax dafa am kii prostate. Prostate ci mag mënoo ko téye.
Mënoo ko téye.
Depuis que ma gis loolu nag, ci laa wëlbatikoo ni nag rang jeex na fi. Parce que kooku suma maam la, du sama papa, sama maam la sax xanaa. Imaam la, fii la taxaw saw ci kaw balcon parce que mënul téye saw.
Mënul téye saw bi.
Ma xam ne man ñi fi indi nit ñi nag, man mii nar leen fee rangloo. Man nag, man mii maay responsable.
Kon yow miy liggéey, bu la neexee rang du fi am.
Du fi am, ndax tey boo ñëwee sachet bi boo ko xamee. Gis nga ñi fi ñëw ñëpp.
Ñi fi Lay wax dem.
jox ma sachet bi la ñuy wax. Jox ma sachet bi. Am na ñoo xam ne même bu ñu nekkee à la rajo di waxtaan, sachet bi dañ ko tas. Liberté 6 am na fa. Ouakam am na, Tëngéej am na. Boo demee Thiès, madame Diakhaté moo ma doon woo tout à l'heure bi ñuy dugg nii.
Am na fa.
Kon dañ ko ndax mu yomb. Parce que man jàng ma dàqal lépp.
Ndax mu yomb.
Fii nga ma fekk bàyyi samay kayit di jàng. Te buñ ma wëree dañ may yàqal lu bëri.
Dëgg la.
Te nag aussi bëgguma tamit njaay mi yàq suma jàng. Parce que lii lépp nga gis ci document ak yeneen bibliothèque, man moom mooy sama dëkkukaay.
Wallaay.
Donc man loolu laa préféré.
Dëgg la.
Moo tax bi may ñëw maa ngi jàng ci économie ak yeneen affaire yu bëri.
Dëgg
Kon man lii Yàlla dafa def man maa ko bëggal sam bopp. Te lii bu ko Sénégal yoroon génn na ci bu yàgg. Pourquoi? Parce que boo demee Europe, tool yi ñoo ngi koy bay. Boo demee Pervenche bi ngay gis ci autoroute bi, kenn soxlawu ko. Boo demee Madagascar, première bi la ñuy jël, vert bi, di ko jaayee million, àll bi yëpp moom la ñuy bay. Parce que dañ gis ni cellule cancéreux yi dal nit di màgg moo ci gën a gaaw pour éliminer ko. Loolu ñoom découvrir nañ lool. Te dañ koy def seen biir médicament. Aloe vera bi nga gis, ki ëpp xaalis Amérique daanaka boo ko seetee, li ëpp ci li muy bay mooy plante médicinale. Suñu suuf nangu ko, am ko, mais ba tey kenn du ci yëy yàbbi. Dafa mel ni xamuñu ci dara. Te loolu koom-koom la boo xam man Tunis gi ma jàngee, liñ ci bay ci hectare, benn réew daanaka du ko fa bay.
Dëgg la.
Mais mosuma koo teg sama bët. Malgré am na ñu may woo di ma jox ay hectares, mais bëggeewuma ko woon noonu. Ni ma ko bëggee moo ñu teg ko ci école, jàngale ko, mu nekk étude bu sérieux boo xam ne bii day yaatu.
Comme li ngay yëngu ci leen yëngu. Waaye dañ ciy boole loo xamante ni comme tey nga ñëw fi ne da ngaa amee hémorroïde wala da ngaa amee ulcère wala da ngaa amee ballonnement. Tey boo ñëwee, li lay njëkk a wax mooy yow rab dalaa jàpp wala rab dalaa téye. Maanaam dañ ci boole yeneen yoo xamante ni dañuy tëwëri sa xel.
Xam nga Sénégal, loolu mooy xam-xam bi ma lay wax rek. Xam nga ñun mënuñoo jàng ba def doctorat yër fu ne mbirum jinne, mbirum rab, gis Égypte ñi ci bind, ci wax, ñi ci gën a bind ci àdduna bi liir ko.
Wallaay.
Dëkkaat ci Sénégal, ah, jàngale ci séeréer yi, ñu tarbiyee ñu ci côté yu bare, dugg ruq bu nekk, ñëw di gëm yenn yi. Mais bu fekkee ku mel ni Abdoulaye jaaxle na ñëw, nga ni ko rab la, mais joxoo ko benn signification bu voilà, mënoo ko
Xam nga loolu premièrement da nga koy tiital yow. Boo amoon benn jàngoro bu yem 5, da nga koo yéegal ba 10.
Non seulement tiital nga ko Mais da nga ko dugal ci canal boo xam ne bi moom amu ca lu muy wax wala lu muy nangu.
Tiital nga ko.
Rab la, tout point rab la. Xamoo rab bi dafa ñuul, dafa weex, dafa gàtt, dafa gudd, sa yoon mënoo koo lijjanti. Moom mi la ko wax sax mënu laa wax ne rab bu gàtt la wala bu gudd la. Mënu ko définir.
Ah, yooyu yëpp am na Ay rab bu gàtt.
Xam-xam dañ koy définir. Déedéet, yow jili su ma ni la woon tey, ma taal ne la xar mi nii la mel, moo la jàpp. Mais war naa la wax xar mu weex la xar mu jigéen la wala mu góor.
Xar mu weex la wala bu ñuul la, dëgg la.
Xam-xam dafa définir. Mais définition luñ dul bëgg. Jinne alxuraan moo ko définir bañ xam ne am na.
Am na.
Mais rab nañ ñu ko wax. Man dama koy laaj toujours, ku ko xam na ma ko wax. Samay numéro téléphone, ku ko xam na ma ko wax. Mais boo ma ko waxee nag, da nga koy définir.
Da nga koy définir.
Boo duggee ci asraar, ñun bañ na ko ba Tunisie Xayrawaan fu Chérifé nekk. Man bi may def quatrième année falaa jànge asraar.
Yow jàng asraar.
Jàng naa asraar.
Loolu lu tax boole woo ko ci say
Mais non, bëgguma ko boole parce que bokkul. Yonte bi bi muy wax, dafa wax ni al ilmu ilmaani, ilmul addiyaan wa ilmul abdaan.
Bokkul quoi.
Xam-xam ñaar la. Xam-xamu religion bokkul ak xam-xamu médecine. Buñ ko jaxase. Teewul nag am na ci biir ñaan Lu mën a faj yaram. Teewul nag am na ci biir ñaan, parce que mu jaraba ñun jàng nañ fi li yu bëri yoo xam ne bi bu ñu neexoon tey xuus ci terrain bi. Mais li ci lëndëm mooy dafa bare luñ lay wax defal ma ko te mënoo ko, te da nga koy accepter.
Loolu mooy tappale aajo.
Loolu Misiba mi nag.
Faj aajo, tappale aajo.
Te ba tey nit ñi seen xel dugg na ci ni yow sax balaa nit a toog moo lay njëkk dama am rab, teg ca rab bu soxor. Kan moo ko am na rab ba naan rab bu soxor? Léegi temps bi ngay jël pour génnee loolu ci xel mi, ñun sax léeg-léeg duñ ko am. Man li ma lay wax rek mooy du ma yëngu ci loolu. Demal ci gaa yi ko yëngu mu jeex.
Te jàng nga ko yow.
Non. Man jàng nañ ko, am na luñ ci xam.
Am nga loo ci xam. Mais
Ba ci rab yi ngay gis nii tout baatin bi, mais bu ma la ciy jariñ, un franc du ma la ko ci laaj.
Mais xam nga ni faj rab daa dox Sénégal.
Non, ñun doxuñu pour ay 4x4 oto.
Am na xaalis
Xam nga ñun mos dama benn xarit journaliste mos na ma ko wax. Ni ma yow gars yi ay 4x4 la ñor, ay villa yu rëy, te pourtant yaa leen ëpp xam-xam. Ma ne ko bu dee lii la ñuy amee, Yàlla naa leen gën a ñàkk. Mais ñooñu fu ma daje ak ñoom tey, am na ci ñoo xam ni sax dañuy faju si ci man bopp pour mu leer.
Dinañ xam yaay kan.
Bu ñu feebaree du ñu naan seeni garab de. Dañuy ñëw fii ci man di jël garab.
Ci yow la. Te ñoom Te ñoom ñu ngi leen di rang ñoom.
Def naa ko fi sama soxna taxaw ni ma diw Xanaa kii du jabaru diw. Man ko ah kay, mais bul lijjanti lool, jox koy garabam mu naan, mu dem seen yoon.
Te moom am na ñu toog foofu di xaar ci moom pour mu faj leen ñoom.
Kon nit ñi Jeex na. Nit ñi ñun ñoo war a yeewu. Yeewu mooy xam nga tey jii bu ma ñëwoon ni la essayer, mais da ngay d'accord. Parce que boo gisul lu la da ngay dem sa yoon.
Non, garab yi moom.
Mais nga essayé après, nga essayé après gis ci dara. Yow waxuma la yow sax, mais sa xarit yëpp dañu commencé ku ci gisati et da nga am problème. Tey moo la tegaloon audio yi nekk sama WhatsApp nga ni déedéet. Tout à l'heure laa ci jot audio boo xam ne daf ma ñaanal ba ñaanatul, parce que jabar jee taxawoon. Ñu jox ko ay garab, ndeysaan, ba nee na ma ëmb na, mais ñaan bu ne Non, bien sûr, sachet bi, parce que trompe bu bougé bi da koy dindi, débouché ba mu set.
Ah, yooyu yëpp garab bi di Maam moo tax mbir nit boo ci nekkee li ngay nekk war nga koo xam te jàng ko. Tey da ngay dem ci sëriñ bu la waree defal lii, dana la ay rab la téye, faaw ñu dindi rab ba mu lii mooy tax sa ëmb di taxaw wala lii ak lii ak lii.
C'est vrai. Non, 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 waaw, mu ñàkk xam rek, ñàkk xam. Kii def xamul, kii def lu xamul. Ñoom ñaari réer yooyu kay.
Waaw, loolu la. Ñooy ñaari réer moom duñ daje.
Li naan moom Moom laaj aji li naan Laaj aji réer moom.
Ñaari réer.
Da ngay gis que ni moom ñaari kii rek lay doon. Jaxas jaxas te loolu jaadootul.
Déedéet.
Nit ñi il faut ñu nangoo jàngi ndax ñu xam, parce que suñu réew yi jàng bu metti moo ciy génne. Waxuma jàng ndànk. Te kenn ku ne li nga yor yaa xëy la mu naan boo ko gëstu woon jàng ko di nga ci am lu la doy.
Dëgg la.
Mais nag jàng googu tey lañ deful ba pare di concurrence ci ay place, di concurrence ci maa la gën a feeñ. Da ngay gis kuy woote sax xalifa général ci gars yi, maa nangam nangam nangam, jaru ko.
Dëgg la, borom jinne yi ak borom kii yeeg.
Bàyyil nit ñi jugé. Waaw, Bàyyil nit ñi jugé. Bu boobaa di nga dijoog sa morom mu ne la diwoo ma faj te fekk yaa ko yoroon.
Dëgg la de.
Donc loolu rek doy na ndam.
Jërëjëf.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, loolu la Cheikh Omar. Kon tey émission bi am na solo lool. Barkàlla, tey dañoo bëgg nag nga dimbali gars yi. Xam naa ñi xaar numéro bi dina bari moom.
Waaw, numéro bi moom ku ko bëgg a jël 77 la. 136 91 06. Am na Tigo aussi 76 286 19 26. Am nañ beneen aussi 76 343 67 67. Waaw.
Sànq damaa dégg am ku lay woo nga naan ko am na cag-cag ak yooyu.
Waaw, am na cag-cag. Cag-cag bi aussi mën nañ jël numéro bi.
Numéro.
Foo nekk ci Dakar mën na la ko 77 424 11 39.
Mën na ko indi.
Voilà, boobu foo nekk.
Ci dana koy indi.
Italie am na, Europe la même chose.
Europe am na.
En tout cas infection aussi kii li ci ne moo bëri. Infection tànk yu metti, nerf sciatique, arthrose, nerf coincé, infection bu mu ci mënti doon, parce que moom la ñu woowee ci wolof ndoxum siti.
Ndoxum siti.
Ndoxum siti amul. Ça soit clair, ndoxum siti amul. Li am mooy infection la. Mais ñun ñoo toog di ko wax ndoxum siti amul parce que mënoo ko définir.
Kon ndoxum siti amul.
Ndoxu Pikine xam nga ko, ndoxu Géejawaay xam nga ko, ndoxu Parcelles xam nga ko.
Déedéet. Xaw ma ko.
Mais ndoxu Pikine mooy ndox mi nekk Pikine, ndox mi ne Caaroy. Mais ndoxu siti fan la nekk? Ban siti la nekk? Ban cité la nekk? Kuy wax da ngay wax loo xam ne bi xel nit da koy nangu. Xalaqal insaan wa allamahul bayaan ci suratu Rahmaan.
Rahmaan.
Yàlla leen dafa bëgg xamal nit li muy wax da koy ràññee di ko xam.
Dëgg la.
Ñu bindal la téere yu toll nii. Kii tubaab bi ko bind nee na bu yàgg boo demee secret et vertu des plantes médicinales, kii daf ñu encouragé. Parce que tey livre bii bu ko Sénégal déggoon tey, yaakaar naa benn malade dootul tëdd hôpital. Te tubaab ba ko bind te secret yi ci lay def li muy def.
Mais gëstu wuñu ko.
Gëstuwuñu ko.
Malheureusement gëstu wuñ ci dara. Li ñu gëstu rek mooy lu ñu tubaab bi jox ñu naan, xamuñu sax moom nan la ko fabriqué.
Nan la ko fabriqué.
Loolu lay wax toujours. Ki defar garab, tubaab dafa la jàngal médecine ba pare téye source bi. Source bi mooy garab yi.
Mooy mboot yi ca biir.
Ndax médecin bi la gën a mag day consulter, wax ba pare, day bind kayit ni la demal nga jënd.
Nga jënd.
Li nga ngay jënd nag moom mooy base bi. C'est ça la solution. Donc gis nga médecine ni mu mel, moo tax lu doy waar la daal. En tout cas yàlla nañ Yàlla jàppale rek. ñu gën a góorgóorlu.
Jërëjëf Cheikh Omar.
Waaw.
Jërëjëf.
Kontaan nañ lool nag.
Waaw, bég nañu, bég nañu.
Vraiment tey bég naa parce que man li ma bëgg rek mooy kuy dox lu am solo ci réew mi.
Dëgg la.
Parce que réew mi aussi jile ay xarit lañu, yàgg nañu, mais lii lañ la xam. Aussi ñi nga àndal tamit xañ na dañ mel ni yow, moo tax ngeen mun ànd daal.
Dëgg la.
Te lii rek la Sénégal war a def, dañu war a dox.
Dox.
Xañ na xamuñu dara sax, mais ku yaakaar ne xam na, ñu tàllal la micro.
Dëgg la.
Mais mën nga tàllal nit micro koo xam ne bi ku yër sa dara rek day am lu fu mu la féetale te dëkkoo fa.
Xamul.
Comprendre selon nit ñi. Mais ñun day suñu bëgg-bëgg mooy lu mel nii, te ubbil naa leen bunt heure boo leen ko bëggee. Aw ma jot sax, xat naa lool. Mais d'accord naa leen ko parce que lii ku dégg mën na ci jariñu.
Dëgg la.
Te bu ñu Yàlla dimbalee dinañ dem ba fii la ñuy di jóg. Ku nangoo ànd ak yéen, ñu jox ko loo xam ne bii bu demee kër gi ci wàllu xeetu plante nag duñ ko génn.
Dëgg la.
Plante nangam, parce que aloe vera ngi fii. Kenn xamul, bari nañ plante yi boo doon lim, romarin ma ngi fi tey, lu ko gën amul ci àdduna bi. Ay cupp cupp la ñuy def ci biir kër yi, dañ ko waroon bàyyi mu yaatu. Wala sa kër boo fa bëggee def plante yoo xam ne plante médicinale la pour fajul sa bopp ak sa famille.
Faju sa bopp, waaw.
Après dañ leen di consulter. Su ko defee yooyu dañ ko fiy tudd, di ko wax, ngeen koy xool ci site bi, nga xam ne ñëpp ci am soxla.
Dëgg la.
Nga xam ne chaque jour dañuy déglu pour luñ ci mën a am. Incha Allah bu boobaa dinañ leen ci yaatal incha Allah.
Incha Allah, amiin. Jërëjëf Cheikh Omar, wax dëgg Yàlla kontaan nañu lool ci émission bi nga xamante ni mooy Xam sa mbir. Ñu koy ñu xam sa mbir nag daa yaatu. Nit mën naa ñëw ci yow, maam di gëstu mbiram, xamaloo ko ko. Bu ñëwee pour nga wax ko ci mbiram, boo ko nee cey sa mbir rek mooy jaaxle na. Kon loolu émission bi Xam sa mbir la tudd ci télévision Oxy TV, muy lu bees tàkk nag. Di la ñaanal jàmm. Wax dëgg Yàlla lii bi ñu ko sàkkoo ci yow, da nga ñu ko yombalal, te ku ne xam na ni jamono ji amoo jot, ndax suba ba léegi téléphone baa ngi sonné, ku nekk a ngi woote. Di jégalu nag sa temps bi nga xamante ni moom lañ perte. Gars yi ñu xamee ko noonu, Cheikh Oumar Diop a ngi fii Pikine Texaco, ginnaaw Baabu Salaam. Ku am aajo rek na nga ñëw mu faj sa aajo, moom du tappale aajo, ndax gars yi tappale aajo bari na fi. Émission bi nag, sëriñ fii tappale aajo bokkuñu ci de, ñiy dimbalee ñoo ci bokk, na ko ñëpp xamee noonu. Jërë ngeen jëf Cheikh Omar.